Képp kuy créer relation war ngaa moytu lu mel nii, ndax en général ñun ñooy def ay erreurs yu mag à travers ki nga xam ne moom la ñuy génnal. Ndax mënuma comprendre benn yoon, muy yow góor muy yow jigéen, nan nga mën a génneel nit ngeen di doog a xamante, nga daal di jël sa vie famille yëpp daal di koy jox. Ñam benn sa yaay ngay njëkkee, sama yaay dafa bëri problème, su ci paree nga teg ci sa papa, waaye bu ñu paree waatee nga teg ci say frère, daal di cay teg nag ci nga da nga xam ni moom mooy sa mbokk, uniquement parce que bëgg nga soxna si daal di lay bëgg. Loolu du yoon, muy ko góor nag muy ko jigéen. Bàyyi leen xel ci yéen ngi tas famille yu bëri ndax seen xol, ndax seen bëgg-bëgg. Ngir lan? Ndax koo jël rek ni ko sama famille nii la mel, avant ngay pare xamal ni tamit famille am na neneen nu mu mel, moom daa noppi, yow nga wax. Li am solo mooy ko nañu am ormal suñu ndey yi, ormal suñu baay yi, ñoom ñoo ñu jur. Jikko bu leen neex mën nañ ko yor, ndax nag ba mu mettee ñoom rek la. Kon nag ki nga bëgg, amal sa fulla ak sa fayda ak sa ngor, nga dem doxal ko sa bopp, waxtaanal ko sa bopp ba mu nangul la. Moo gën nga yàq sa deru ndey, di yàq sa deru baay, di yàq sa deru famille ci loo xam ni tegoo leen ko fenn, mbokk yi. Waaye nag dinaa leen wax nag benn mbir boo xam ni nga bàyyi ci xel bu baax. Bis buñ la ba ma xëy, bis buñ la poussé, boo demee ba relation boobu existé ko, nan ngay xoolaate say parents, nan ngay xoolaate say waajur, waaye nan ngay xoolaate say bokk, nan ngay xoolaate say am di jàmm. Ndax nag kaan wax la, mbëggeel leen rek la, moo gën a metti ci lu Yàlla sakk. Ndax boo deful nag, soo deful nag, ñëpp daañ la bàyyi nga wéet ak moom. Te boo xasee ba wéet ak nga xam ne moom la bëgg, mu leer ko ci boppam ni wéet nga, mu leer ko ci boppam ni yow kese nga léegi, mbokk newu fi, ndey newu fi, bàyyi newu fi, keneen newu fi. Bu boobaa dañ ne ki la abali bët fu ko neex ngay xool. De leen boole ci seen relation yi seen ndey ak seeni baay, de leen boole seen relation yi seen ay frère, de leen ci boole ndax dafa baax. Li tax mu baax mooy loo gis mu taxaw borom ñeenti tànk la, waaye borom tànk nag kenn neewul du dem, waaye borom ñeenti tànk fu mu mën a yegg. Dañuy wax nag ni sëyu xale bu neexee ndey caa jàpp ca mbagg ya, wala mag ñaa jàpp ca mbagg ya. Nga dégg ñu bëri taa di tontu ni du magu léegi yi, ña daan baax démb ak bërki démb ba tey ñi ngi baax. Naam da nga doon gone nag bëgg bedd ñëpp ci ànd bi ngay ànd ak nit ki, nit ki ne la man ak yow kese la, nga gëm loolu, loolu yow rek la. Waaye ànd nag balaa moo neex mbooloo jàpp ca, ngeen jëm ca kanam. Yal na jàmm yàgg ci ñëpp. Jaa ngeen jëf.